Soretul na ñëpp mobilisé wu dem jàppale Farba. Bu ñu jàppee Farba, ñu boole ñoom moom jàppuñu, suñ ko libéré ñu ànd ak moom dem këram mu jeex tàkk. Na ma bàyyi naa leen bàyyi ak Yàlla, te Yàlla dina ma àtteeg Macky Sall ak képp ki nga xamante ne jël na ma, tuumaal ma, tëj ma si kaso bi. Liñ ma yàqal nag du ma ko wax. Xool image yi, xool télé, xam ne xeex bi du ndaw opposition yi ñoo ko commencé. Les jeunes de l'APR ñoo fa nekkoon, ñoo njëkk a sànni xeer. Vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Dañu nekk nag réew moo xam ne dañoo ëpp nit ñi, jàpp leen di leen tëj ci kaso bi si maa tey. Macky na xoolaat boppam. Man duma nit kiy xàqatu. Kenn la ñu gëm, moo soppi doxalinu Sénégal, bëgg askanu Sénégal, di liggéeyal askanu Sénégal, muy le président Macky Sall. Sama engagement, sama fidélité, tey laa ko gën a dëggal auprès du président de la République Macky Sall. Parce que nous avons une justice instrumentalisée par Macky Sall et son régime. Et vous trouvez ça normal? Cet acte-là, c'est normal? Yàlla ma Yàlla àtteeg Macky Sall.
Président Pape Diop. Moi, j'ai
Macky na dem, Macky na dem.
Na dem. Mais tu aurais dû me demander fan la jëm.
Non, non, attends, Massaly, waaw, fan la jëm?
2035.
Voilà, c'est dommage quoi. Kon bi ngay ànd ak sa nawle yi ngeen di xeex Macky Sall na fi jógee, na dem, boobu yow sa xalaat moo nekkoon na dem 2035.
Ñan ñoo fa nekkoon? Mais xam nga moo tax yéen xarañu leen.
Non, non, non,
Yéen journalistes yi, fu neen yéen da ngeen a xarañu.
Yéen a xarañ, yéen a xarañ.
Xam nga ma ne Nit bu posé benn jalon, da ngeen di xuus dem ba jàll.
yéen a xarañ. Na dem nga ni ma 2035.
2035.
Na dem nga ni ma 2035.
Maa la ko wax ba 2035.
Mais sama gars yi, xanaa jommi ngeen. Lii nag la booy naan jommi amul heure. Waa ji nga xam ne moo fi doon nekk démb di dal Macky Sall, naan ka ni nga yoree Sénégal baaxul, da ngay jaay askanu Sénégal doole, di leen jàpp, di leen tëj ak di leen rey, bay àgg sax ci naan ko Yàlla ma Yàlla àtte ak yow. Kooku tey moo ñëw ci biir njabootuk Macky Sall di défendre koo xam ne daa taxaw ne man def naa, nangu naa ne carrément def naa, waaye suñ ma jàppee ba daaneel man, ñeneen ñu bari dinañ daanu, ndax du man dongu maa jël. Mu ne kooku lay défendre moom, sàcc boo xam ne que nangu ne que moom dafa sàcc, mais du moom kese. Mu ne moom kooku lay défendre ba ne yee yaay day woo sénégalais yi pour ñu jóg jàppale ko, maanaam xeex la ko ba kenn du ko téye. Massaly, yow kan nga yëpp? Sa waay, defal sa bopp ak nit. Gis nga fii fàtte daf fi xajul, te lépp loo fi mës a def wala nga wax ko fi ci ay ñaawteef ci biir réew mi, archive yi mu ngi fi te ñu ngi ko garder. Yow déjà nii ngay doxee rek, ku xam dara te ànd akum xelam warulaa gëm, parce que jukkoy naafeq la ak jukkoy nit koo xam ne que du wax dëgg. Yow weñ nga fu tooy rek da ngay ñëw jéem a dal. Ablaye Wade nga àndaloon waa PDS, bi ñu fi jógee nga commencé di dal Macky Sall, ba Macky Sall jàppoon la fi sonal la lool. Ci loolu nga jaare fa burux lu dugg. Macky Sall jóge fi, Ousmane Sonko ak Diomaye ñëw, nga bëgg a defaat même chose pour lan? Buruxluwaat. Mais loolu du fi am, parce que Pastef doxewul noonu. Léegi nag yéen da ngeen nekk ay naafeq, nekk ay kuluna ba noppi bëgg a yóbbaale booy yi. Booy ëpp leen xel, parce que man sànq seetaan naa benn vidéo, même booy bi nga xam ne moo nekkoon tribunal di wax ne que dañ ñu fay ay 2000 2000 pour ñu ñëw jàppale waa jooju noonu di Farba. Même booy boobu moo defaat beneen vidéo di wax ne que 5000 francs la ñu fayaat tey pour ñu ñëw jàppale waat Farba.
Li neex na waay. Ñu ngi nii encaissé nañ suñuy 5000, 5000 lañ ñu fay encore pour ñun ñëw taxawu Farba. Car yi nii moo ñu wàcce, ñu ngi nii ci siège bi, agsi nañ fas yéene soutenir Farba, encaissé suñuy 5000. Waaye Farba buñ ko tëj waaye, ndax affaire business la de. Gars yi, lii neex na waay. Léegi xaaral ma dugg ci biir war leen événement bi. Ah ay ja, mi ngi noonu, agsi nañ, mi ngi noonu, dugg si bi, dugg si bi. Gars yi, ñu ne ma wan leen événement bi, ma wan leen événement bi. Ñun suñu xaalis rek la ñuy topp ñun. Farab nday Farba gëmuñu Farba ñun, la nday Farba nañ ko tëj, on s'en fout. Léegi ñu dem, ah, ma wan leen événement bi. Gars yëpp ñëw nañ ba installé. Ay ca, mi ngi noonu ah. Ayca, Farba la ñuy xaar mu agsi. Ah, ñun ñëpp teew nañ.
Mi ngi noonu, ah, bu ko ñemee.
Nga xam ne kon booy yeewu na, lépp lu ngeen jox ci xaalis dinañ ñëw de ñu jàppale leen. Mais wallaahi lazi, bis bu desee lu dul wàcc naan da ngeen di xeex, du ngeen gis mbindeef, parce que mën nga jënd nit ñi pour ñu jàppale say conférence de presse, mën nga jënd nit ñi pour wax loo leen lu dul dëgg, mën nga jënd nit ñi pour ñu teewal la ci say yenn ndaje yi. Mais jënd nit pour mu wàcc ci terrain bi di la xeexal amul fenn. Loolu day nekk lu dëggu, nekk loo gëm. Nit ku bëggul réew mënu ko def. Te yéen bëggu leen Sénégal, moo tax mënu leen xeex. Lii ngeen di woote naan ay dañuy résister, dañuy def lii, du ngeen ko mos a def. Ku ma tegal kaamil ma waat ko, parce que ay sóob la, gëmu leen ko. Booy yi ngeen ci yaakaar du leen ko defal, parce que booy yi xam nañ ne que yéen bëggu leen Sénégal. Ñàkk bëgg Sénégal mënul weesu yéen jamono bi ngeen toogee démb di conférence de presse ngir seen ay intérêt yu bopp, ngir lan xaalis, ngir lan nguur. Jamono jooju ñi ngeen di tax ngeen di wax di Ousmane Sonko ak Diomaye ña nga fële ca Diamniadio di xool naka lañuy def ba dëkk bi fépp am connexion. Nga xam ne kon Yàlla du nit, ndax Moussa Bocar Thiam bi ngeen toogandooloon foofu, moom moo doon dagg sun ay connexion ñun, ba tax ku bëgg a transfert d'argent doo ko def, ku bëgg a connecté wu waxtaan ak say mbokk fii Sénégal nekk Europe doo ko def. Dara doxul. Ndax lan? Seen ay intérêt wu bopp. Ndax lan? Nguur. Tey ñu dem ba 2025 ngeen di kaas seen ay intérêt wu bopp, ñoom ñi ngi fexe ba Sénégal mën a am connexion. Te ngeen sant Yàlla, sant Ousmane Sonko ak Diomaye, te nangu nekk rupture am na, parce que su rupture su amul woon, lii ngeen di def nii tey nii toog si bay am temps di wax si loo xam ne lu wér na ne que Sénégal yëpp du dëgg, du ngeen ko def. Maa ngi gis nag beneen waay muy Cheikh Gadiaga, moom ndeysaan mu ngi ci buruxlu bi ba léegi. Cheikh, noppalal sa bopp, noppalal sa bopp. Yow àdduna du yàgg yàgg ba ñi ngay forcer sa bopp waa Pastef nii nga dugg, mënul nekk, c'est impossible. Te xam naa Ousmane Sonko du ko def, Diomaye Faye du ko def. Yaa ngi ñuy forcer sa bopp nag boobu ba léegi ñu lay bàyyi si biir. Chaque jour rek da ngeen di yéen da ngeen di def loo xam ne Sénégalais yi dañ leen di gën a weddi, dañuy gën a xam ne que ni yéen du ngeen ay nitu dara. Ki nga àndaloon démb Macky Sall yàggul dara de, tey ngeen ñëw di ko xas. Mu wér la ne yow mii même Ousmane Sonko boo àndee ak moom it bu fi jógee da ngay ñëw di ko xas pour tagg kooku. Nguur ngeen di topp, gëmu leen Sénégal, bëggu leen ko, nan waxante dëgg.